Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati sunuy kaddu. Ñu fas yéene dikk tey ci fàttalente li sunu borom di wax ci alquranul karim: wa qada rabbuka an laa tacbudu illa iyaahu wa bilwalidayni ixsaana. Sunu borom di wax ci alquran ni Yàlla dogal na, farataal na ci yéen ngeen bañ a jaamu kenn ku dul moom, moom képp ngeen war a jaamu. Waaye moom waxee loolu dafa ni wa bil walidayni ixsaanan, maa ngi dogal di farataal ci yéen it ngeen di rafetal jëme ci seeni ñaari wayjur. Kon ñuy di ko jëme ci sunu rakk yi, di ko jëme ci sunu jarbaat yi, di ko jëme ci sunu doom yi ak mboolem koo xam ni rek jàpp nañ ni sunu waxee sunuy kaddu war na laa mën a jëriñ. Kon ñuy bàyyi xel ni aaya boobu sunu borom dani moom képp la ñuy jaamu, waaye bu amoon keneen ku ñuy jaamu kon danaan ñaari wayjur lay doon. Waaye dafa jëfandikoo baatub ixsaanan, muy ak rafetal ak jekkal ak def te Yàlla tax jëme ko ci say ñaari wayjur ak nu nu mën a demee, moo xam ñu am lan, moo xam ñu ñàkk lanu, ak nu mu mën a demee rek, moo xam danoo nekk ci seen diggu doole wala ñu dem ba màggat. Sunu borom dani ixsaanan googu nan ko jëme jëm ñoom, muy ak rafetal. Ak rafetal nag ku ne war na koo xam. Boo xalaatee rek, moo xam ci jëf la, moo xam ci wax la, moo xam ci doxalin la, boo xalaatee rek da nga xam ni nii rafet na wala rafetul. Bu ko defee nga xam ndax war nga ko jëme ci say ñaari waajur wala déet. Waaye bu du woon ndigalal sunu borom subhanahu wa taala ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, am na ci saxaaba yoo xam ne biñ ko laajee nan la ñuy def ngir mën a dem ajjana, da leen ni nanu rafetal jëme ci seeni ñaari wayjur. Kon Yàlla mi nga xam ni moom moo ñu bind, indil ñu diine, waaye yonent bi nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni ci ñun, dafa wax ni nanu rafetal jëme ci suñu ñaari wayjur. Bu du woon loolu yépp it nag, war na noo xalaat ni ñi nga xam ne ñoo tax ñu ñëw ci àdduna bi, ba nu nee cëpp xamuñu dara, mënuñu dara, nga xam ne ba nu juddoo, bu Yàlla ni woon liir bi mu faatu wala yéen ñaar ngeen faatu, lan moo leen ci gënal? Ñoom dañ naan ñun ñaar nanu faatu, Yàlla nga bàyyi fi liir bi. Waaye Yàlla bàyyi la. Am ci ñoo xam ni dund nañu ak seeni ñaari wayjur, am ñoo xam ne jotuñoo dund ak seeni ñaari wayjur. Waaye ñi nga xam ne seen ñaari wayjur dund ñoo ihsaan bi nga xam ne moo war ci ñoom, muy ñu leen di ñaanal jamono ju nekk ak di leen sarxel. Waaye yow mi ngi dund ak say ñaari wayjur, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, ngay rafetal ci jëme ci ñoom, ndax am nay jamono ñoo lay fob, ñoo lay boot, moo xam ndey la, moo xam baay. Baay di ànd ak yow, di la yëkkati, di la fob ba ma mujj gi man nga mën a dox, muy jàpp ci sab loxo ngay dox, moog yaay yépp naan la nuyul kii. Ku nu gis ni la ñaanalal sunu doom ji, ñaanal ko mu gudd fan te yàgg fi, bàyyi moom mii wala ndey moom mii rekk. Gone yi na ngeen leen di bàyyi xel bu baax a baax, day rafetal jëme ci ñoom. Yàlla moo ko wax ci alquranul karim. Bari waaye na ñoo xam ne bu nu ne génnee ci mbedd yi, père, papa diw, kafak ñëpp rek ñëpp, waaye bu ñu xasee ba dugg seen kër dootuñu rafet jëmale ci seeni ñaari wayjur. Muy lu ñaaw loo xam ne ku ni tekk jërul sax xam-xam bu bari xam ne lool yi ngay def lu ñaaw la te jekkul, rafetul. Sa wayjur war nga koy xool di xam li mu bëgg, nga di ko ko defal. Bu la ko waxul sax, rawatina nag bu la ko waxee. Sa wayjur liggéey gi muy def di xëy di wàcc, yenn saa yi bu dépense amul du nelaw guddi gi, yow nga tëddi nelaw xamoo lu xew, waaye moom mu toog bu jant xësee soo rek mu tàmbalee xalaat suba lu ma war a joxe. Yow bu jant soo, bu la neexee boo tëddee sa wet nelaw, moom yenn saa yi mu tëdd du nelaw ndax xalaat lu mu la war a jox yow. Yow sa yoon nekku ci. Kon kooka war ngay fexe lu mu bëgg nga di ca dox balaa la ko wax sax. Bu dee kuy bëgg ataaya la, waroo xaar waxtu wam ko bëgg, fu mu jotee war nga ko defal. Kooku nan ko bàyyi xel bu baax, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga. Waaye bu duggee ci kër gi sax, am na ñoo xam ne seen baay bu duggee ci kër gi fanu toog la ñuy toog, mu nuyu leen ñu fay ko. Ñii sax bu leen fekkee tëdd nanu tëdd la ñuy wéye, mu nuyu leen ñu fay ko. Te ki nga xam ni ba nga juddoogul ba nga juddoo addunaam yépp mi ngi koy def ci yow, kooku bu duggee ci kër gi fekk la fa wala mu fekk la ci buntu kër gi, war ngaa def acte buy wane ni kii mooy sa baay. Wan ko waa kër gi, waaye wan ko sax sa xarit yi nga nekkal wala sa ñi nga bokkaloon jataay. Jóg dox jëm ca moom, nuyu ko, nga xool na muy nuyoo ab sëriñam.
Wala na muy nuyoo imaamu jàkka ji, yow war ngaa nuyu sa baay nuyu bu gën a kawe boobu, ngir lan? Delloo ko njukkal, donte amagoo, donte mënagoo. Kon wayjur yi, xale yi, na ngeen fonk wayjur yi, delluwaat di ci xalaat. Am na loo xam ne jarul kenn di ko wax kenn. Ni ngeen di mel ci mbedd yi, bu ngeen dajeeg bàyyi jàmbur yi, bu ngeen dajeeg yaayi jàmbur yi, ni ngeen di waxtaane ci seen groupe yi, groupe WhatsApp yi, ci lu baax ak lu rafet, di leen ko tàmbale ci seen bopp, ndax dañ ni mbay ci sawewu tànk. Kon na ngeen góorgóorlu bu baax, delloowaat njukkal way jur yi, moo xam bu góor bi, moo xam bu jigéen bi. Ak rafetal neex naa xam. Buñ la yónnee na nga cay gaaw, li nu bëgg nga di ko xam, bu jotee na ngeen leen koy defal bala ñu leen koo wax. Te bu ngeen koy defin ngeen def ko defin wu rafet. Buñ leen digalee ngeen koy dégg, buñ leen teree ngeen di ko bàyyi. Way jur lu mat a bàyyi xel la, lu mat a fonk la. Ba Yàlla indee ak jaamu Yàlla, moom dani moom képp lan war a jaamu. Moo tax ba mu indee way jur nag dani ah kon na ngeen rafetal jëme ci moom, ndax kenn warut a jaamu kenn ku dul man. Waaye kon way jur ihsan la indi, nga xam ni iman ni mu amee muy ak ngëm Yàlla, islam am muy pratiquer, ihsan am muy ak sellal. Baat boobu la sunu borom ni nan ko def jëme ci sunu way ñaari way jur muy ak sellal. Kon ñi ngi yemandi foofu di leen wax ba beneen yoon. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.